Aouzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk ñëpp, di ñaan leen abonné ci chaîne bi Al Khalifa TV. Di ñëw rek ci xibaar bi ñu jot nii ci ki nga xamante ne mooy Oustaz Omar Sall, ci li nga xamante ne moom la kàddu yu ñaaw yi mu yëkkate woon teg ko ci ña nga xamante ne mooy Tijaani ci xadratul juma bi ñuy def actuellement ni sax ñu bëri ñaawlu ko woon rek, ba am ñu ci demoon porté ko plainte, di ñaawlu kàddu yooyu pour ñu arrêté ko. Waaw, ñu bëri ñoo xamante ne ñaawlu woon nañ kàddu yooyu li mu jël yëkkati ko teg ko def ko ay tuuma. Sa nit ku nekk rek am la nga xamante ne moom la gën, sa mu teg ko ci sunna, teg ko ci Alxuraan ak sunna. Waaye nag soo jàppee ne moom li mu nekk bidaa la, moom li mu teg tegu ko fenn, parce que yoon sallallahu alayhi wasallam mosoo ko defee nii. Sa bëri na la nga xamante ne yoon sallallahu alayhi wasallam daaw ko jëfee, ñu koy doxalee noonu. Waaye nag na fekk mu am cëslaay rek ci sunna, am cëslaay su alxuraanu karim wala sunna. Su ko defee rek actuellement nii wax ne arrêté nañ ko, ñu téye ko, placé ko en garde à vue par la division spéciale de cybersécurité de la police nationale. Actuellement nii ñoo ngi ko téye moom Oustaz Omar Sall. Xam naa lu si jot am rek, incha allahu dinañ si ñëw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.